Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek nouvelle bu neex moom moo daal di wàcc rek ci kaw famille Ndaween. Edu Ndaw ak Fama Thioune nag daal dinañu xam ne rek que ne seen couple boobu seen jëmmi bopp rek daal dinañuy jàllaat nag ci beneen étape boo xamante ne rek moom la ñëpp bëgg, ndax jamono ji nag ay waajur lañ. Ki nga xamante ne rek moom mooy Edu ak Fama daal dinañu am nag seen doom bu njëkk, mu nekk nag ab tout tànk boo xamante ne rek góor la, mu ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw. Xanaa di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ba noppi may ko xel ak taar. Ñu ngi félicité bu baax nag couple Ndaween. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Fat Bintou mi nga xamante ne daal dinay wutali rek Evenprod ci seen nouvelle production bi nga xamante ne rek moom la ñuy dippee Xaalis Bàjjo tasaare na Dunia. Marodi nag daal dinay ñàkk kenn ci ki nga xamante ne rek élément majeur la, ku am talent nag, ginnaaw rek bi ñu ko ràññee lool ci série bi di Kër Babel nga xamante ne rek Marodi moom moo ko daal di produit. Moom actrice bi di Nefertiti, ñu gën koo xam ci turu Fat Bintou, daal dinay jël dogal nag daal di wutali Evenprod ca maison production concurrence. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci coowal immédiat. Ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Ibra Kane daal dinay jël ab dogal nag ginnaaw convocation bi nga xamante ne rek yóbbu nañ ko foofa ca sûreté urbaine. Moom journaliste bi nag daal dinay wutali rek boobulee bërëb nga xamante ne rek ma nga dirigé woon groupe médiatique E-Media Events. Ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Ibra Kane daal dinay def ab face à face ci convocation bi nga xamante ne rek ca sûreté urbaine la daal di woon jugee. Ginnaaw nag bi ñu ko prévenir niki altine, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wuyu nag niki tey jii moom 19 ci weeru août ci atum 2024, ginnaaw convocation bi nga xamante ne rek ab plainte bu tukkee ci homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla, nekkoon partenaire immédiat, moom moo leen daal di accusé que ne ñoom seen jëmmi bopp rek anam bi nga xamante ne rek moom lañ yore woon boobu lee mbir nag, gis nañ ne rek jaarul benn yoon. Kii di Mamadou Ibra Kane nag daal dinay réagir ci situation bi nu mel, jaarale ko nag ci page X. Moom nag nee na intention bi nga xamante ne rek moom la ñu ko jëbalee boobulee convocation nekk na mbir moo xamante ne daal ànd na ci xel mu dal, waaye nag ànd ci ak respect bu mat sëkk. Daal dinay xam ne rek que ne li nga xamante ne moom la ñu ko considéré jamono ji daal moo di dañoo bëgg a yàq rek image am, jaarale ko rek wala ñu jóg bëgg koo jëlee fi nga xamante ne moom ci immédiat, moom waral nag ñu koy attaqué ba noppi rek di yàq réputation. Moom nag daal dinay addu rek ci conviction bi nga xamante ne rek ñooñu ndëgg sërëx bu ñu lal la te nag duñ ci am ndam, di kaddu kii di Mamadou Ibra Kane. Moom nag la mu dal di xamle ginnaaw 3 semaines ngi nii rek coow le mi ngi daal di éclaté wu. Kii di Mamadou Ibra Kane ak naataangoom bi di Alassane Samba Diop dañ leen daal di accusé rek ci luubal ak njuuj njaaj ay koppar foofa ca des médias. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek publier woon nañ ko niki 31 juillet 2024, accusation yi nag lañ leen di toppee moo di ne nag dañoo manqué rek li nga xamante ne rek moom mooy dañoo gis ay manquement ci comptabilité bi nga xamante ne rek moom la société boobu amoon ci mbir mu nu mel nag, ay bor yi nga xamante ne rek waxoon nañ dañ koy fay ci ab délai boo xamante ne rek bu jaar yoon lay doon. Waaye nag ginnaaw bu ñu présenté nag boobu le mbir, dañoo daal di gis ne rek ci assemblée générale ba am na ci ay yëf yoo xamante ne rek leeraluñ ko, muy ay koppar yi ñu defoon luubal ko. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañ daal dem na ba jur perte bu toll ci 4 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ne nañ 2 milliards yi ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Sylla moom moo ko daal di moom. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek moom lañ leen di toppee ñoom ñaari journalistes yooyu, ginnaaw bu ñu gisee ne rek dañoo am ab compte courant boo xamante ne lu toll ci 800 000 francs CFA lañ ko daal di amee rek, waaye lépp ñu ngi ko jëlee rek ci profil immédiat ñoom rédacteur yooyu nag. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañ ki ko diriger dafa ànd ak partenariat ak kii di Boubacar Diallo ak Mamadou Ndiaye, maanaam daal ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Sylla. Ñoom ñooñu nag ñoom moom immédiat. Mu nekk plainte boo xamante ne rek daal dinañ cee bind ay détails ñeel investissement yi nga xamante ne rek partenaires yi doon nañ ko jot. Kii di Abdoulaye Sylla jaarale ko ci société Easy Holding Sassou bi nga xamante ne rek ne nañ jot na dugal lu toll ci 1 milliard 353 millions de francs CFA. Bu dee El Hadj Demba Kane bu Label Sénégal, ñoom seen jëm jot nañu investir lu toll ak lu tegal 994 449 mille francs CFA ak.
270 millions de francs CFA. Bu dee kii di Mamadou Ibra Kane moom nag réagiragul publiquement rek ci yooyu les mbir, waaye Alassane Samba Diop moom ci jëmmi boppam daal nee na nañ ko indil rek ay preuve yu wane ne nag moom luy wane ne luñ leen toppee ñoom ñoo ko daal di def ba noppi rek. Nee na daal nañu indi ay preuve ci accusation yi nga xamante ne rek teg nañ ko seen ndodd. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.